Jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo bootu kon ci plateforme de veille taxawoon ngir wàllu jàmm ci élection yi, nee nañ daje nañu ak Macky Sall moomu, daal dinañu koy wax kon seeni ñaxtu fa ñu bëgg kon mu jëmee leen fa. Waaye it ci wàllu àq ak yelleefu jigéen, moom Macky Sall mu gën ci taxaw doole leen ci wàllu koom ak li nga xamante ni ci wàllu charte mbirum parité bi ñu fi doon wax ñu doxal ko. Nee nañ nag noonu ñu taxawee woon ba élection yi am jàmm, législative yi faluk député yi, kon noonu it la ñu fas yéene taxawaat. Association kon bi ëmb jeune marabout yi, ñoom it yëkkati seen i kàddu, rafetlu kon Macky Sall mi ñu fal, te koy ñaax nag ci wàllu diggee ak leneen mu taxaw jublu kon ci yitte askan wi. El Hadj Lamine Ngom jiite seen kuréel googu, waxtaan na ci ak Fatou Kiné Dem Jafara Ba.
Jàppoo doon benn, àndandoo, joxeendoo suñu loxo pour fal suñu président Macky Sall. Dañoo xeex ba egsi fii, dañu kontaan, di gërëm àdduna bi yëpp nag, di gërëm tamit Ablaye Wade ci njukkal gi mu def, nangu li nga xamante ni tey jii moo am. Li ñuy xaar ci moom mooy que moom na mu taxawee ak na mu campagne ci waxam, taxaw na temm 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 pour soxla Sénégalais yi, surtout jeunes yi. Loolu intéressé na ko trop te ñor na ko, te xam naa ni nit la koo xam ne ku am passif la ci li muy wax ak li muy def. Ci suñu yaakaar ak tamit li ñu jàng ci moom, dana ko exploiter incha Allahu taala.